Xaw ma woon objet bi, waaye dama bind rek: je me réjouis en ce 7 mars, journée nationale des Linguères, donc des résistantes, d'exprimer toute ma fierté. Je loue leur résilience en cette période où, comme les femmes de Nder, elles suppléent les hommes qui sont en prison. Félicitations à toutes les femmes. Vive les femmes et hommes de notre coalition Diomaye mooy Sonko. Kon nag loolu laa leen di nuyoo, loolu mooy seen sargal. Daan ngeen def 7 mars, mais tey dafa am 7 mars spécial. Dafa am 7 mars spécial. Tey ci suba bi may gërëm Maïmouna Dièye, la présidente, ci Sud FM, ci émission bi, dama ko engagé waale, te engagement boobu foog mu jël ko, parce que dama ne leen bu doon sama sago, 7 mars moom mooy doon journée de la femme fii ci Sénégal, parce que 7 mars boobu ci moom lañ mën a inspirer. 7 mars la ñu mën a renvoyer, def ko ci curricula yi pour suñu doom yi inspiré wu ci 7 mars, parce que Fatim Yamar Khouriyaay mu ngi ci ñun ñii, ëpp ñoo mérite. Fatim Yamar Khouriyaay gënuñoo mën a toppatoo ay doomam. Or bi mu xamee ni menace a ngi plané, chef d'état la woon, parce que Barak Amar Fatim Borso mi jëkkëram moo ko joxoon pouvoir pour mu assurer intérim bi. Jot na sax signé convention boo xam ni diggante Waalo la woon ak France, Schmaltz la ko signeel. Donc bi muy dee, statut chef d'état la am. Bu ñu neexee ñun jigéen ñi ne am na benn jigéen chef d'état bu dee en étant chef d'état, nekk en plein exercice. Noonu muy amee présence d'esprit, jël ñaari doomam dem yóbbu ko, dénkaane ko pour bañ ñu dal ci seen kaw. Bu doon ñun itam noonu la ñuy def. Li nga xam ne moom la Fary Gueye def bi nga xamee ni ñu ngi ci xeex bi, mu jël tàpparka. Tàpparka arme jigéen la. Buñ koy traduire dañ naan pilon bi mu dóor Sandu Dia. Sandu Dia moo doon chef de guerre naar yi ak pël yi, moo doon seen chef de guerre. Bi mu ko dóoree tàpparka ba mu sandaamtalu ci fas wi ba daanu, ci lañ daw ñoom tiit, parce que chef de guerre fu mu deewee, bu tëgg demee lu fa ëpp yee def. Ca la guerre ba tas. Malheureusement dañoo teel a jubilé. Bi ñu jubilé daal di dindi laxasaay rek, gaa ñi xam ne jigéen leen doon dàq, ñu door a dellu si. Biñ leen encercler, ñu xam ne revanche bi day metti, ci la ñu door a tëju ci néeg. Mais tëju jom nag, tëju jom, kenn nanguwul ni kenn nanguwul a génn néeg ba. Ba pare ñu takkutoo, parce que safara bu ñëwee doo xam lan mooy réaction bi, te bëgguñu kenn daw ñu di ko nettali ëllëg. Ba pare wut ku koy raconter ëllëg, muy Seydaani Thiam, maamu Yacine Fall mii Fatma Ngor moo ko teeru, ñoo ko dëkkal. Du légende, Talaatay Ndeer du légende, réalité la. Waalo waalo yi nanguwuñu ku omettre ñaar booy wax Talaatay Ndeer, nanguwuñu ku omettre mettum càggar ma bi nga xam ne fa la Barak gaañoo ba ñu yóbbu ko Ndar, nanguwuñu aussi ku omettre Jaalo Waali moo fay Ndeer. Jaalo Waali bi nga xamee ni ma ñii faju ji nañ ba ñëw, ki nga xam ne mooy Yërim Tegg, Yërim Mbañik Tegg Réel, moo Fatim Xuryaay ñoo bokk ndey. Seen ñaari ndey yi, Tegg Réel ak Xuryaay Anta Diop, ñoo bokk Anta Diop mi leen jur. Suñu amoon jot may mën a dinaa la nettali Anta Diop, jigéen ju garaaw la. Moo créé xare xare ba ca Burjaaj, moo indi tam problème yi, jël ñaari doomam daal di koy placé. Nag ku mënoon a placé ay doomam la, benn doom bi moom la jël andi ko ci Amar Fatim Borso. Loolu yëpp daf ñuy inspiré, parce que mooy société sénégalaise. Moo tax il faut qu'on se batte. Alors bi may wax tey ci suba, dama ni leen li nga xam ni jigéen ñi Pastef yi def nañ ko di féete Talaatay Ndeer, te mënoon nañoo xaat 8 mars. Loolu moo tax bu Diomaye faloo, mook Sonko dinañ ñu jox suñu 7 mars. Ma engagé may mun a, parce que booy wuti pouvoir da ngay liggéey pour que ñi bëgg 7 mars nekk fi ñu woteel ñu. Buñ ñu woteelee, buñ ñu faloo, May mun a nga jël engagement boobu, fexe ba 7 mars di journée nationale. Inspiré ñu ci njàmbaaru jigéen ñi, inspiré ñu ni am nañ droit à la participation aux instances de décision, inspiré nañu war nañ tenir ci suñu droit, parce que moom bu doon wujje rek wala mu fiir wala muy jigéen ju fiir. Kon bi Barak demee, waa bu Barak demee Ndar, doomu Ndar yi dañu mën teraanga. Ngoon gu nekk rek benn quartier daal di defar ñam yu neex, sañ sa ba jekk ni dañuy nuyu ji Barak. Barak toog rek taw a ñibbi. Bi mu toogee ba weesu 6 mois, gaañ nañ leen songi, nañ leen songi Ndeer. Loolu indi cong bi. Waaye ñoom dafa demoon pour faju kër Yacine Gueye Maar. Waaye nag jabar Fatim Xuriyaay fiirul, newul damay dem bala may kenn di gën a jege sama jëkkër, dafa jër la responsabilité. Fi may jeexale mooy dakar naa ni jigéenu Ndeer la ñu defoon moom ngeen def tey, ndax bu ñu jëlee Jomaay ak Sonko dugal ci kaso bi, yéen ngeen di ay jigéen. Dégg naa Mbeen léegi di ko wax, yéen a nga doon liggéey fee, ñeneen na ngay liggéey fee. Ñun ñoo choisir ne dañuy ànd ak Sonko. Du dara nag, daf di rek man dama bëgg logique ak moi-même. Man dama sonn ci protocole de Maputo. 2004 dama dem Addis Abeba, jigéen ñi ni ma dann ni ma président Wade rek moo mu mën a dimbale ba ñu am 16 signatures pour mën a promulguer le protocole additionnel. Bi nga xamee ni invité naa leen ca déwén sa, muy le 5 octobre 2005, fii ci Méridien Président, amoon naa 33 pays yoo xam ne seeni ministre ñëw nañ ak 53 experts gouvernementaux. Macky Sall moo tëj keroog séminaire ba, Ablaye Wade ubbi ko. Ma am deux premières dames. Sama collègue ministre yi ni ma on va en profiter pour que Sénégal ratifier na protocole bi, parce que man dama jógee Addis rek ñëw ni président il faut que ñu ratifier protocole bi. Mu boole maag gaaju ñu dem assemblée ratifier ko. Buñ ko ratifier, ñu protocole de Maputo inspiré la criminalisation du viol, te ma xam li ma ko li taxoon ma wut ko, ñu bëgg ko jeex xeexe un adversaire politique. Bu ma dee gor du ma jóg taxaw. Looloo tax ma taxaw, moo tax ma taxaw de. Man sama wërsëg Yàlla rek a ko yor. New ma may yaay Sonko, Sonko moo ma ne yaay sama yaay. Waxaat naa ko tey ci suba biñ ma nee lan moo indi Lion di Bawol, ma ne ko Pape Alé Niang moo ma ko tuddee. Bi ma gañee ñaari ministre, gañee ndoo leen lare, muy en 2014 bi may jël le conseil départemental de Bambey, Pape Diouf ak Mor Ngom. Pape Alé daal di ni kii nag moom Bawol, kii mooy la Lion du Bawol. Ousmane Sonko ñëw Bambey le 30 novembre, daal di ni leen bi ñuy préparer les élections locales, daal ne bu fi kenn waxati sama yaay lion, parce que y a un lion qui dort quelque part, nañ koy wax Linguère. Te booba xaw ma woon ni dinañ ma def super Linguère. Keroog bi ñu may def super Linguère, mu ngi taxaw, dafa photo brochure bi nga xam ne mooy def sunu généalogie, yónnee ko Bamba Cissé. Ma ni Bamba Cissé, Bamba Cissé ni ma tata, ma ni ko waaw, mu ne ma est-ce que comprendre nga dara ci li Sonko bëgg a def ba tax mu yónnee ma kii bi? Ma ni ko avocat dafa jege client am te xam na ne doo ko wor. Bi mu xoolee say maam, dara dafa am solo. Bi mu xoolee say maam ci brochure bi, xool sa généalogie, xam na ne doo ko wor, te yaay avocat tribunal bi, may avocatu assemblée, te ma ne duma ko wor. Fu mu yem neex. Waalo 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 waalo.
Jëla bi day waaj a bi.
Kon nag maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di féliciter Maïmouna ci génnu prison Amidia. Amidia sargal nañ ko fii, waaye fi may jeexale mooy damay sargal Maïmouna. Maïmouna oncle benn yoon. Man seeti naa ko prison. Bi ma ko seetee prison, mun ma boo demee defal tout pour nga renforcer jigéen ñi, rassurer leen. Maa ngi sant Yàlla, ñoom rek laay xalaat. Ma ne ko waaye Maïmouna, mu ne maa man ko man de sama problème mooy grève de la faim wu Ousmane bi. Mu ne ma na ko bàyyi, te su ko bàyyiwul man sama xel du dem. Dama bëgg nga demal ma ca moom. Fekk la veille laa fa jóge woon, boobu mu ngi pavillon spécial bu principal. Ma dellu ca Ousmane balaa may dem sama kër, ni ko Maïmouna Dièye nee na soo bàyyiwul grève de la faim bi, moom itam day def grève de la faim. Mu amul woon Doole pour jóg, waaye dafa daal di ni nii, daal di jàppandu ci lal bi, ni ma surtout pas moom, parce que moom wérul, bu mu def grève de la faim. Keroog jour boobu may mën a indil nga ma problème, parce que bi ma demee ba Ousmane wax ma loolu, ma xool ni mu ko mettee pour di la xalaat pour nga bañ a dugg ci affaire grève de la faim bi, dama fanaanee jooy ba bët set. Loolu mooy ànd, loolu mooy ngeen wóolonte. Kon loolu mën nañu wax résilience ku nekk, mën nañu wax résistance ku nekk, waaye mën nañoo wax sa bos, ndax seede naa ko. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Coro, yéen ñëpp, ku kenn ku ci nekk, Yolande, ku yëg affaire Pap Touré rek, ci yow la ko yëge. Kon nag ñu ngi leen di féliciter, di leen gërëm, di leen sant. Xam ni li ngeen vivre rek, fexe leen ba ngeen def ko livre blanc. Surtout dinañ wax góor ñi, mais surtout jigéen ñi, ngeen fexe ba def ko, parce que lu mësula am ci réew mi moo am ci réew mi, mooy autant de monde dans les prisons. Loolu mësu fee am. Waaye nag waxoon naa leen ni leen kii day def effet, mouchoir rouge day def effet, waaye bu la deewee, ku amul kàddir gu ñuul sax na dem à l'intérieur du pays wuti kàddir gu ñuul, parce que dañuy diri. Jërëjëf.
Merci beaucoup, merci beaucoup notre super Linguère. Tey mu ñëw fekk si fii yeneen i Linguère, nekk la super Linguère. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kàddu yi am na solo, macha Allah. Donc.